Promoteur lamb, waaye it muy activé wu un peu ci li nga xamante ni mooy politique bi, waaye it jege lool ki nga xamante ni mooy njiital réew mi, président Macky Sall. Moom nag invité woon nañ ko foofu ca Sen TV démb, mu am ay déclaration yoo xamante ni rek def na ko ci coow li nga xamante ni rek moo utale waa DTV ak ñi nga xamante ni ñoo yor wàllum fiscal. Li mu xamle rek mooy ni que kii di président Macky Sall ak régime bi, buñ leen boole ci bile mbir, ndax laalewuñu ci benn yoon. Loolu nag mu nekk kàddu yoo xamante ni da ko dëggal, firnde ko, waaye utiliser ko lu bëri yoon ci li nga xamante ni mooy discours bi. Moom Gaston Mbengue nag yemu fa, dafa ni rek jamono bii li nga xamante ni moo dal des médias, kenn tegu leen ko kudul ñi nga xamante ni ñooy waa Yewwi Askan Wi ak Ousmane Sonko. Ñoom ñooy responsable li nga xamante ni moo dal waa des médias, ndax fi mu teg loolu mu wax rek mooy ni que inspecteurs yi nga xamante ni jamono bi ñoo yor en charge li nga xamante ni mooy mbir mi, ñoom ñi ci ëpp si ñoom, boo xoolee ci Yewwi Askan Wi la ñu bokk. Waaye dem na ba naan sax 70% ci ñooñu le, boo xoolee ay responsable de redressement fiscal lañu yoo xamante ni ñoom ñoo rek fexe ba andi luuba bi nga xamante ni des médias mu ngi ko am booba léegi. Mu nekk révélation yoo xamante ni nag ba mu ko defee ak léegi coow li xaw na bëri. Sacré Gaston, comme niñ koy waxee rek, moom saa su génnee day xaw a toj kaas yi, toogaat jàpp ñaamburam.
Non, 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 c'est que problème bu amee.
Papa moom nijaayam nee na daal nijaayam nañ ko bàyyi.
Problème bu amee da ngay fexe noo ko Noo ko fayee.
fayee.
Te ni ko Idrissa Seck waxee woon, booy fay daay, ndox mi nga fay yóbbu, jarul nga koy segg. Wala xëpp ci mu fay. Donc boo waxee yeneen coow, jëkkatiwaat ko ci biir coow, mën na andiwaat yeneen problème. Donc on n'a pas besoin de ça. Lu ñu soxla mooy jàmm. Dellu si waat si peut-être moom aussi intention bi mu koy waxee, peut-être jàmm moo ko tax a jóg. Waaw, pour taquiner wala peut-être xalaatam la. Donc dañ ko koy nangul, mais li ñu ci mën a wax rek moom mooy bu problème amee, boo bul créé waat beneen problème.
Te rawatina boo nekk nit ko xam dañ lay déglu.
Dañ lay déglu aussi quoi. Te moom ku jege président de la République Macky Sall, moom lay woowee boppam bopp. Waaw, moom lay wax à chaque fois. Donc di ko wax rek, moom kilifa la, ku ñuy déglu la. Buy wax aussi na bàyyi xel bu baax a baax li mu war a mën a andiwaat ci problème ci biir réew mi. Ndax réew mi instant bi ñu ngi wax waxi élection. Ah, ñu ngi wax waxi des médias. Donc buñ ci tegalaate leneen, dañuy dugal réew mi ci kaw, te ñaanuñu Yàlla loolu noonu.
Parce que mën na susciter yeneen polémique, mën na yëkkatiwaat yeneen xol. Donc daal, comme ni nga ko waxee, daay bu nekkee mënoo ci sotti ndox rek, moom bul ci yokku safara, soxna Aïda.
C'est comme si que dafa nekkoon ci posture am, ku xam Gaston rek xam ko ak verbe bu mu yore. Surtout ci côté opposition bi aussi du leen may dara. Je pense qu'il a juste saisi tamit tey occasion bi.
C'est de
mu doon tribune ci moom rek pour mu xëppaat ci kaani ci mbir mi. Mu doon occasion un peu ci moom itam mu tamit tense un peu ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo féetee ci côté opposition bi quand même. Ñu bañ a jaawale aussi li xew. Ñu bañ ko jaawale. Sox naa ko sànq, ñu def la part des choses. Lu jëm ci politique ak lu jëm ci lii moo gën camp bu génn na kii naan Macky la, kii naan Sonko la, kii naan Pastef la, kii naan lii. Mbir mi du loolu. Mbir moo xamante ne dafa ñeel administration, mu jëm ci institution ak benn administration, ku ci nekk war a wane taxawaay boo xamante ni dafay gind ko askan wi. Ñu bañ ko jaarale ci politique balaa mbir mi di am beneen tournure
aussi. Si, surtout loolu.
Aïcha, ñu jàll ci deuxième point bi, ndax tey trois points laa andi. Troisième bi nag xam naa buzz international lay doon incha Allah. Donc deuxième bi dañuy waxtaanee rek ki nga xamante ni mooy Bombardier, ñu daal di koy gën a faral di woowee B52, mu nekk mbër nekk foofu ci Mbour, doomu Mbour, waaye it def ay jaloore ci li nga xamante ni mooy arène sénégalaise bi. Attends, li ñu gis bu mujj mooy ni que dafa amoon combat boo xamante ni daf ko ute woon ak ki nga xamante ni mooy Marius. Man nag Marius fa laa yem, ndax sant bi xam naa ne prononcé ko dina xaw a doy waar trop. Xam naa mbañoon si kanam xëy na nga dimbali ma ci sant bi.
Sant bi waaw, dinaa leen ko, loolu spécial direct lay doon.
Babacar de moo ci mën dara.
Aïcha, moom nag adversaire am boo xoolee ñu ngi doon jànkonte ci li nga xamante ni mooy Martiaux Mix, muy MMA. Waaye it moom Bombardier, boo xoolee adversaire am nekk na quatre fois homme le plus fort du monde, ba nga xamante ni moom tamit bii activité bi moo doon première fois am muy dugg si bile jongante. Donc ñu bëri jàpp ni rek, bien vrai que mbir mi dafa gaaw, ndax boo xoolee daf ko daal di rek dóor kawoo ci li nga xamante ni mooy 18 secondes, maanaam 18 simili. Mu nekk lu gaaw li nga xamante ni dafa daal di rek andi.
Polémique bu bëri, waaye 18 li nga xamante ni mooy seconde ci li nga xamante ni dafa bëri polémique bu bëri, ndax dañu jàpp ni rek mbir mi dafa gaaw te ñu bëri foogewuñu ko woon. Waaye boo leen xoolee ci taxawaay, di ngay gis ki nga xamante ni mooy Bombardier moo ko gën a siggi, waaye it moo ko ëpp poids. Wante ba tey ñuy ñëwaat ci li nga xamante ni mooy martiaux mixtes boobu nga xamante ni moom c'était la première fois mu dem di représenter li nga xamante ni mooy Sénégal. Bombardier nag, gannaaw ba mu amee défaite bi ci toile bi, gis nañ ñu bëri di ko rek kokkali. Moom nag def na benn sortie daal di xamle ni ñetti pàcc moo am si ñoom jigéen: ñenn ñi dañu ñëw pour saboter, ñenn ñi dañu ñëw pour dooleel ko, ndax ki nga xamante ni da lay supporter, bëgg la aussi, mu metti ak mu neex, tout le temps day nekk sa wet. Waaye def si am ñoo xamante ni ñoom dañoo ñëw vraiment pour def yëfu clown. Wante moom loolu yëpp daf koy rek encaisser parce que sportif la, te loolu bokk na ci loo xamante ni dañ leen ciy tàggat, mooy ñuy gérer li nga xamante ni mooy seen ay émotions, waaye it li nga xam ne nit yi moom lañ leen ni jox, surtout bu ñu amee li nga xamante ni mooy ay défaite. Jàpp na ni tamit sénégalais xamul défaite wala comprendre défaite. Li ci ëpp dañuy jàpp ni rek saay sooy dem rek da nga war di gagner. Te moom jàpp na ni bés boo xamante ni rek gagné nga, jàppal ni ka nga daan tamit moom it dund na li ni mel muy nakar. Waaye it dem na ba xamle ni képp koo gis nga xamante ni rek tey champion la, surtout ci wàllum tàggat yaram, am na bés boo xamante ni rek amaana ko def na erreur boo xamante ni jàppoon na ni lii dina yàq carrière am, wala mu jàppoon ni lii du ci jugaat. Loolu nag ay kàddoom la, moom mi nga xamante ni mooy Bombardier. Remarque yi nga xamante ni nag gis nañ ko ci internautes yi ak ñenn ñi nga xamante ni expert lañu ci wàllum tàggat yaram, rawatina li nga xamante ni mooy lamb, li ñu jàpp mooy jëlu woon au sérieux ki nga xamante ni mooy client am. Ni ma ko waxee si njooteel bi, moom nag nekk na quatre fois l'homme le plus fort du monde. Waaye it moom 23 combats la jot a am, Marius, te ci 23 combats yooyu 15 victoires am na ko ci, 7 défaites. Ci biir 15 victoires yooyu, 10 yëpp KO la woon, te 10 yooyu bokkul woon ak combat am ak Bombardier. Donc instant bi 11 KO la am ci biir 15, ci biir 16 victoires yi nga xamante ni am na ko ci 24 combats yi nga xam ne jot na ko def ci carrière am. Loolu moo doon deuxième buzz bi nga xamante ni naa ko, Aïcha.
Loolu loo ci jàngat ci photo bi nii?
Non, tu sais, xam nga fii nii bu ñu ko xoolee.
Non, photo bi rek, photo bi.
Non, c'est que lii mu da may bàyyi ma wax. Lii bu ñu ko xoolee, photo bi nii, juste di ko analyser. Da ngay foog ne xam nga copine day tëb yëkkati affaire yi nii, karaw yi nii ak po ak kii nu mu tudd sax, dunq yi, nga foog ne dafa ngande.
Ne copine nee la ëpp.
Très bien, tu vois, nit ñi dañuy def différence entre poids, volume bi ak doole, parce que doole biir la souvent quoi. Mais lu ci mënti am mooy kii di nga xam ne moo nekk Bombardier am na mérite, parce que dafa représenter couleuru Sénégal ca bitim réew. Léegi nag Voilà, c'est ça, dafa représenter réew Sénégal ci beneen réew.
defet lañ fi wax rek.
Donc sport la, sport défaite la ak victoire. Te kii nga xam te moom la tasel aussi naataangoom la, war na ko mën a gagner, war na ko mën a kawo. Kawo du l'extraordinaire ci làmb. Du surtout seen boxe yi ñuy def dafa bokk ci sport, c'est pas exclu.
bokk ci
Ak lu ci mënti am rek, Bombardier la du mérite. Gi jóge na ci défaite, na préparé waat, demaat ci beneen combat. Mais kii aussi mu jël kii dafa yéeme. Kii laa gis internet muy xëccee avion. Kuy xëccee avion jet ay
Ah, ñoom war nañ, waaw, mbër Sénégal yi en fait war nañu ñu différencier aussi lu jëm ci MMA ak lutte traditionnelle bi, parce que jour bi mu amee, man sama xel lu ma ci xam-xam màccu ci bu baax, mais j'ai eu à discuter avec coach Pape, di ko saluer de passage. Mi ngi doon ŋàññi anam bi nga xamante ni moom la Bombardier demee foofu noonu. C'est comme si il n'avait pas préparé son adversaire, parce que gis nañ ci moom lu benn jikko bu ne ci moom, mooy buy bëreek yow du la jox cër bi nga am. Même boo gisee nii ci digganteem ak Eumeu Sène, c'était comme ça.
Parax parax yëpp.
Aujourd'hui ñu ñëw ngay Ngay janoo ko professionnel bu mel nii, nga xam ne MMA dafa am ay normes, am na coup yoo xamante ni permettre ñu ko, am na yoo xamante ni tactique yoo xam boo ko defee tu risques de perdre.
Sago quoi, sago du ànd ak sago.
Yow nga ñëw ak ku am bi xam-xam ci wàll wi, pratique ko ak lim ci am yëpp, yow nga tëbee fële rek sans calculer, sans yow nga préparer sa garde, sa protection, nga ñëw rek dal ci kawam, fekk kii il est expérimenté par rapport ak li muy def. Moom moo ñàkkloo boppam lu jëm ci combat bi. Il avait mille chances pour mu gagner ko. Et yaakaar naa tamit mbër yu bëri war nañ ci bàyyi xel, ñu xam ni lutte traditionnelle ak lutte avec frappe différent na ak MMA bi nga xamante ni ñu bëri ci ñoom tey jii dañ ko jël.
Bokkul tamit.
On a vu le cas de Reug Reug.
Reug Reug, oui.
Vraiment.
Ama Baldé, je l'ai vu léegi, Dafa mel ni signé na
voilà. Moom moo ci doon tamit commencé di teewal Sénégal, mais aussi ñoom difficulté boobu noonu dañ koy am, parce que des fois duñu xàmmee Li nga xamante ni moom moo di technique yi nga xamante ni moom la ñuy combattre ak par rapport ak technique yi am fii Sénégal.
Percé
Mais Aïda, est-ce que comme li nga brossé, yomb na mu dindi ko? Bombardier bu mu dalee bëri ba tey, maanaam même chose En fait, est-ce que dina yomb mu dindi ko ci moom?
Nii la mel.
Nature dafa nekk nature am, day ñëw rek attaqué.
Je pense pas ku bëre ba am 46 ans.
Ci âge bi sax, gars yi ñëw nañ ko naan ñenn ñi jàpp nañ ni mag la, waru woon dem ci combat.
Mais kii 45 ans la am.
Kii ko mag daa mel ne.
Xawma matus xawma.
Non, âge bi ça importe pas du moment où mu am doole bi, du moment où licence am may ko mu bëri, donc loolu ça importe pas. Mais tey, en tant que Bombardier nekk benn champion boo xamante ne kenn naataableetu ko, est-ce que warul defaat benn taxaw seetlu ci lii di nu muy bëree?
Waaw, déjà moom wax na ko ci vidéo bi nga xam te ni def na ko. Li mu wax mooy que ne moom ci boppam visionné na vidéo bi, am na ay failles yoo nga xam te ne def na ko, am na ay erreurs yi nga xam te ne def na ko, te am na ay coach yu nga xam te ne aussi ñoom ñoo koy encadré foofu, parce que ñi nekk fii nii ci Sénégal ay coach am ak ñi nga xam ne ñoo koy lii fële bokkul, parce que fële beneen monde la nekk, beneen sport la nekk, sport boo xam te ne c'est différent ak sport bi mu nekk nii. Il fait des erreurs, ku nekk da ngay def erreur, ku nekk booy jour bi ngay daanu da ngay def ay erreur.
Li Modou Lo
Te accepté na ko, nangu na ko, nañ ko ko accepté aussi.
Cuune ngay nekk.
Cuune ngay nekk, donc nañ ko ko accepté et que ñaanal ko combat yi ci des mu am ndam.
Au moins il a su essayer. Waaw, mu ngi noonu, vaut mieux essayer
Amoon nañu yaakaar vraiment.
Waaw, peut-être ma terminer rek ak ñun Sénégal ñu am culture di encourager ñi nga xamante ni des fois dañ fiy jóge dem di représenter suñu drapeau, même bu ñu amul ndam. Des fois Waaw góor, waaw góor dafa baax.
Foofu aussi, Rose. C'est que comédiens yi rek, sama genre gi ñoo nekk di tooñ, mais Bombardier li mu am nii, moom li mu am ci combat bi, man mu gisuma ci bi NM MMA ko tàmbali léegi mbëri Sénégal li ko def, moom mu am ko ci. Parce que man gis naa statut am, gis naa statut yi nga xam te ne ku jege Bombardier lañ, mais làmb ji, même Balla Gaye mi nga xam te nii sax dafa war a bëreeg moom, ñu am combat, Balla Gaye def na vidéo.
Très fair play.
Yaa ngi dégg, ci Bombardier di ko encouragé. Bëri na ci ay yu bëri ci ay làmb ji, ñoom ñëpp avant combat bi, ñoom ñëpp def nañ ay vidéo di ko encouragé. Donc gars yi kii dañ ko quoi, sénégalais yi am nañ culture boobu de, mais dafa am ñoom te ni ñooy yàq, mooy sama genre nga xam dañuy def vidéo Bombardier dañ koo kaw, dañ koo dóor daal.
C'est vrai, am nañ culture boobu mañoon, mais aussi moom tamit lu jig ñaak moom mooy ñàkk, il est très discipliné.
Kan noonu?
Bombardier.
Waaw, c'est ça.
Il est très discipliné.
Ku yaru la.
Am waaw, am na nu mu doon mel wala leneen, comme ni nga ko wax tey, Balla Gaye adversaire am boo xamante ni war nañ bëri, donc du jël temps am def selfie di koy encouragé. Mu ngi noonu.
C'est ça.
D'accord.
Ah.
Aïcha, ñu koy encouragé bu baax, champion. Donc ñu dem ci troisième point bi, muy buzz bi nga xamante ni international la boo xoolee, ndax waykat bi di Koffi, moom rek la ñu daal di condamné. Coow loolu daal moo ci am, condamné nañ ko, condamné guñ ko, taxaw na daal, taxaw na ci kanamu juge, parce que Aïda, version yi dafa bëri trop ci li nga xamante ni mooy YouTube bi, ba nga xamante ni man amaguma fit prononcé wu ci, mais li leer ba wóor, ñoom déglu nañ ko démb. Coow li nag ni mu demee mooy ni que moom woykat la, dafa am ay fecckat yu muy faral di àndal def ay tournée. Ci fecckat yooyu mu àndaloon dem tournée, moo am ñoo xamante ni rek dañ ci def ay révélation, wax ni que dafa doon rek sàkku ñenn si ñoom. Ñoom nag ñeent ñu jigéen lañu. Ñoom ñeent ñëpp ñu daal di dem def ay aveu yoo xamante ni rek daf ko andil ay jafe-jafe ak justice. Moom nag li mu xamle mooy tournée européenne boobu bu ci faral di ànd ak ay fecckat, dafay veiller à ce que ñooñu bañ a rek rëcc ko daal ci dëkk bi, ndax nee na le rêve de tout Congolais mooy dem dëkk fi nga xamante ni mooy France. Loolu moo waral ñu ci bëri si ñoom, bu ñu ñëwee daf leen di surveiller. Mais fii li ñu xamle mooy daf leen séquestré, maanaam bañ demee ba egg ak ñoom foofu, dañ leen tëj, tëj leen ba nga xamante ni mënuñu dem, mënuñu dikk. Waaye bu ñu waree génn sax, dañuy am ñu leen booleel, ñooñu di leen topp, di leen escorter. Donc ñu daal di rek def révélation yooyu, daal di nag dem fu gën a sori, mooy ni que moom Koffi bu leen daan soxla, daf leen daan woo ci fi nga xamante ni mooy studio bi, di leen sàkku, wala di leen woolu ci hôtel bi nga xam ne fa la daloon, di leen sàkku. Moom ni nga xamante ne nag moom la ñuy porter accusation yooyu, dafa weddi tuuma yooyu yëpp, nee na loolu musul am. Ni mu ko waxee rek, dafay bañ ñu rëccu ko ci dëkk bi, ndax daf leen yóbbu woon ci ay tournée, te artiste bu nekk jot nga dund li ni mel, wala wat jot nga gis ku dund li ni mel, ba nga xamante ni boo déployé ay artistes ànd ak ñoom, da ngay fexe ba ñu respecté seen engagement, nga mën leen dellu pour beneen yoon doo am jafe-jafe dugalaat ñeneen ñi ngay andiwaat ci yeneen tournée yi ni mel. Ci kaw loolu nag yemu fa moom Koffi Holiday, ndax dem na ba ni boo demee bay fay sa fecckat li nga xamante ni mooy 600 € par tournée, donc moom jàpp na ni chance bi mu leen may, opportunité bi mu leen may.
Ku la bëgg nuire wala ku la bëgg a yàqal mënul doxalee noonu. Scandale boo xoolee dafa bëri ci milieu showbiz bi, rawatina mu nekk scandale sexuel yi nga xamante ni dañuy gis tout le temps ay chantage yoo xamante ni day jógee ci góor yi dem ci jigéen ñi. C'est pas la première fois muy am. Mais bon, saa suñu gisee koo xamante ni tamit mag la wala dafay représenter benn, dafa am benn statut ci li nga xamante ni mooy musique bi, rawatina musique africaine, donc daf ñuy bett wala daf ñuy gën a metti. Instant bi daal ci coow loolu lañ nekk fii ak ñu xam exactement lan la ñuy décider contre sa personne. Daa mel ni Aïda suivre na buzz
Un peu, un peu, un peu, un peu, waaw.
Waaye fecckat yi tamit gis nga seen col kay walaay dara.
Un peu, non, culture la si ñoom, ah, culture la.
Ay Congolais lañ.
Waaw, ku ko yàgg gis xam
Sénégal te Sénégalais sax léegi ñoo leen gën a garaaw ci li ñuy sol.
Procureur moo sàkku, maanaam ba condamné ko, mais dañu sàkku ci moom 8 ans, 8 ans la ñu sàkku ci moom pour ñu tëj ko. Te coow li tamit yàgg na, coow li bañ ko ci tuddeek léegi yàgg na. Xam naa ni tey la ñuy door a continuer lu jëm ci procès beeg yooyu noonu, mais Koffi moom mun nañ ne moom mujjee ci figure yi nga xamante ni ñu ngi leen di tuumaal lu ni mel, parce que am na ñu ko jiitu ci wàll wi. Ba tey ji yaakaaroon ni sax coow bi jeex na, ndeke ñu ngi ba tey di wéyal li nga xamante ni moom moo jëm ci procédure bi aujourd'hui. Donc ba nag nii, comme que dañoo def rek li nga xamante ni moom moo di càkkutéef ngir ñu tëj ko, mbir mi jeexagul tamit leeragul. On va juste attendre que lan moo fay tukkee, comme que actualité boo xamante ne la mi ngi hors du pays, mais yàgg na lool. Dañuy ñaan rek nga toppal ñu ko pour ñu xam suñu grande figure bii nii ci naka lay mujjee.
Fan la wànnent di mujjee ki gëtëm.
Waaw, il chante bien.
Ça commence à être vraiment fréquent ci lii di woykat yi. Barki Dembo Ndiaye gis nañ l'affaire de R. Kelly ci ay crime sexuel ñu ko koy tuumaal, ba tey moom it leeragul. Moom it ko fi ñu gis, moom it ñu koy tuumaal lii, ba tey leeragul moom lag du moom. Donc man fi may waxee rek mooy yow woykat nga tey, yow fecckat yi, du moment où man sama point de vue laay joxe, wóoluwuma ni du ma ànd ak yow. Première chose mooy loolu, sama fecckat nga, su ma jàppee ne damay dem ngay daw ci dëkk bi ñu dem, ma bàyyi la fa jël ñi nga xamante ni am naa si ñoom confiance, su ma leen yóbbee du ñu daw. Mais yoroo say bébé, yoruloo say xar, yoruloo say muus ba leen naan bu ñuy dem dañ leen di topp. Non, c'est vrai, bu ñuy dem dañ leen di topp.
Confisquer seen ay papiers.
Voilà, jël seen ay papiers denc, jël seen ay données personnelles wala bagages yoo xamante ni personnel, confisqué ko. Donc tu n'es pas avec des animaux, tu es avec des personnes. Boo demee
am na ba taay nag, loolu am na ba taay, même Sénégal fii nii. Am na fi ay artistes yu mag a mag yu fi organiser ay yenn
C'est le cas de Fallou Dieng avec sa danseuse Kadia, je pense.
Mais vraiment kon na fecckat yi am fulla.
Dañuy daw.
Na fecckat yi am fulla.
Boo Sénégal ñi fi daw, boo doon def liste bi doo nañ suturaalante rek.
pare. Ñi fi daw bëri nañ, mais Tey boo demee, ñi fi daw bëri nañ, mais tey boo demee fi may waxee mooy nekk en ensemble, confiance moo ci war a lalu balaay dara. Tey bu nekk amuloo confiance déjà, kon li ñu lay feccal sax sa kaw seen yow amoo confiance si moom, da nga naan kii est-ce que du ma def lii wala est-ce que du ma def lii.
Mais ils ont raison, Aïcha Thiam, ils ont raison, parce que mënoo jël équipe yóbbu leen ba pare nga war a ñibbi si ngir ci diis yi nga gis ci ñaar. Ils ont raison quand même, équipe bi ñu yóbbu ñu teg leen gët, xool leen, gis nañ musiciens yëpp na bëri nan lañu mujjee, ñu ci bëri du benn du ñaar. Gisatoo leen, bëri na fi ay fecckat yoo xamante ni jamonoy Saneex seen groupe ba El Hadji la woon.
Daa dawoon.
C'était comme ça.
Daw boobu neutre lañ ci de.
Non, c'était comme ça.
Dawul de.
Nous ne sommes pas là pour donner des leçons à quiconque. Dañuy basé wu sur des faits. Ñu wax ne lii moo fi am, waaye joxewuñ leçon ne waykat bi na def nii, na def nii. Non, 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 ñoom ñoo xam li ñuy daj ak seen ay équipe, ñoom tamit ñoo xam.
Parce que après da leen di yàqal pour beneen yoon sooy dellu.
Ci bëri bëri na ci ñoom.
Mais tam ñooy sax en fait da nga leen di traumatiser. Tey nga ñëw nit ki nga confisquer ko, téye ko comme benn prisonnier, après mu waree ci kaw seen bi fecc, kooku est-ce que ça dina xam lan lay fecc donc.
Te souvent la ñuy tey aussi am, il faut nga ñu bàyyi xel aussi ci benn affaire, mooy souvent buy neex kenn du leen dégg, bu problème amee seen biir rek.
Loolu
Peut-être am na yu bëri yu seqoon yoo xamante ne
nii mooy loolu. Xale bu ñuy Waaye bu ñuy Bari.
Il faut faire très attention. ci dossier yu ni mel quoi. Voilà.
Am na solo.
Ayca, loolu laa lay andiloon tey ci buzz du jour.
Donc am na solo bu baax a baax, saa neex saa neex.